Sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm surtout.
Maa la mën. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Mu ngi noonu Sokh 2 mooy dugg si noonu, rakk la si Sokh, Pikine la jógee. War a bëre xale bu nga xamante ne mooy doomu Modou Lo, ñu naan ko Petit Lo. Combat dër bi amati na fi, wala combat xale, combat jaq, combat coo amaat na fi. Mu ngi noonu wekko Senghor yi Ahmed, wekko Senghor yi mu ngi noonu. Sokh 2 la coy combat bi, gaa yëpp dañu bi mooy seen combat. Sokh 2 mu nekk noonu war a dugg si, moo war a bëre xale bu ñu naan Petit Lo. Xale la yoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ku si nekk sa carrière wane nga jom, wane nga fulla. Xale la yoo xamante ni kenn ku si nekk sa carrière wane woo benn yaafus, lamb rek ngay joxe. Moo nekk noonu di dugg si. Ñu ngi discuter dugg si bi naka lay demee. Coy lamb. Mu ngi noonu suñu papa Zil Balde ngi noonu, ñëw na soutenir ko, ñëw na pour jàppale ko, nee na ko lu xew. Mu ngi koy lijjanti moom Zil Balde. Sokh ngi na le si wet gi, mag jaa ngi na le, Sokh ngi na le, mag ji sol tengaara bi moom it moo nekk noonu moom Sokh. Combat derby baa ngi nii, nee na ko ñëw leen. Père Zil Balde lijjanti na loolu, aj na loxo ya ku yor cumbukaaya sa waaye ngi wis dugub lay wis wala soq la. Mu ngi noonu Sokh ngi dugg si, rakk ja mag jaa ngi noonu jàkkaarloog moom ba tey di ko xool. Sokh doy dugg si noonu ndeysaanam. Sokh bu ma ngi ne taxaw di wax ak moom, dugg si na Sokh bu ndaw wala ngeen ne Sokh doo dugg si na borom Gambi, borom Pikine. Waaw, xale la boo xam ne moo koy fekk Gambi muy compétir. Fekk naa ko Banjul, fekk naa ko Boursi bi, fekk naa ko Wulinkama, fekk naa ko Serekunda. Muy xale boo xamante ni doomu Gambi la mais doomu Sénégal la. Xale la boo xamante ni nañ ko gën a bàyyi xel. Gis nga ko, combat bu neex lay bëree mook adversaire am di Petit Lo. 1-1 la ñu war a dem si ñoom ñaar, ndax 2-1 day am wala dañuy niil. Mu ngi noonu étoile bi mbër yëpp ko bëgg, ku ñëw di nga ko def. Youssou jëlal, mu ngi wan xibla bi. Combat la boo xam ne kenn du ko caaxaane. Combat bi dafa am ñaar ñu koy bëree, muy Zal Touba ak Ñas. Ñas gars yi xam nañ ko si làmbu, ñoom ñaar a koy bëree, kii Ñas ko indi, kii Zal Touba ko indi. Làmbu ji yéeme ngi noonu, Sokh bu ndaw ngi noonu. La ilaha illallah. Làmbu ñaari maara yu koy xeex ay ndaanaan lañ, mais ñaari xale yu koy bëree tamit ay ndaanaan lañ. Sokh ngi noonu. Coy sama ñaari xarit ya, ku si mbërëm di am ndam dina leer si kanam. Jéggi na saako ba, mu ngi noonu yor loolu naari wala loolu pëli di yëngalee soow. Mu ngi jaayu moom Sokh 2.
Ay Youssou xam na lu ko combat bi jaral. Ay Sokh xam na lu ko combat bi jaral. Xaadim may ko. Ndeysaanam. Mu ngi noonu. Billahi Sokh ngi noonu waaw.
Gaaw ana Momo.
Momo, ah, yaa ngi ci direct bi foofu. Persil nuyu naa la. Lay yëngal loxo bi. Dañuy xaar. Nee na ngeen xaar. Sokh bu ndaw la andi. Persil la ngi noonu. Wax. Momo ñu dem. Nuyu naa la.
Siteu maa lay fay.
Naka coono yi?
Coono yaa ngi nii Tey ñëw tekk ak tey.
Noo ñëwee tey?
Waa Yëmbal yab ma benn baraak Kër Masar Malika, waa Yëmbal marin, ma ànd ak samay kosu, sama turandoo, ñu yab ma yab bu baax xam nga. Tey dal moo war confirmation cinquième victoire incha allahu rabbi su neexee Yàlla.
Cinquième victoire nga jéem di bëre xale boo xamante ni mbër la ba mu fi mujj arène nationale baat ak tontu la nga war a bëre ak moom tey si yan facette?
Balla Gaye dani kii risque rien kii n'aura rien, boo daanul champion mënoo doon champion. Te tey ñëw ma sax pour risquer, mais làmb nag ku nekk ki ñu bàyyi xel moom xëy na Yàlla dafa def ñu moo ma jiitu si làmb, gaa yi gën koo miin, ñoom xamaguñ ma, waa làmb tey lañ may xam.
Tey la la waaye làmb di xam.
Man maay wane lu tax ñu xam ma léegi léegi incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Bokkal la nga wane woon combat bi passé.
Non, Diop 2. Diop 2 moo mën si ay moroom. Tubaab bi ne la l'enfant bien préparé de sa génération, Diop 2. Man dañ maa préparé sama génération kullukum maa leen mën.
Mën nañ see séntu combat bu gaaw comme dab.
Bu gaaw, bu taxawee day gaaw. Xaw ma nag mu daw de, mais bu taxawee day gaaw. Tey sama mbokk italien sax dañ maa yeb.
Ciao yebee.
Ciao Minasera, understand tita bene tita posto keme indata. Waa Italie xam nañ li may wax bu baax a baax a baax.
Kontaan naa si yow.
Jeex na toom.
Sama doom la Diop 2 la mu ngi noonu. Mbokk Petit Lo nekk noonu mu ngi wis. Sunguf lay wis. Waaw waaw, sunguf lay wis. Mu ngi wis de gannaaw ba mu wisee fëriñ ba pare. Sunguf saa ngi saf sap si géew bi. Cey Petit Lo doomu Modou Lo la. Mbokkum nday Sall Touba la. Ay sunguf bi. Sungufu saytaane la. Ay la. Sungufu saytaane la moom la Petit Lo di wis. Xoolal lu rango si baat ba. Jëlal lam rango si baat ba Petit Lo. Doomu Modou Lo la. Mu ngi noonu. Yéex naa ñëw mais préparation bi la rek ak ndox mi. Ñu ngi koy raxasal loxo ya. Ñu ngi ko koy raxasal moom Petit Lo, sotti nañ ko biteel ba. Ñu ne ko toog leen ñu def seen dernier tegtali si biir géew bi. Petit Lo nekk noonu. Petit Lo mu ngi gas ak béjjënu kooba ba. Mu ngi gas ak béjjënu kooba bi. Mu ngi gas ak béjjënu kooba bi Petit Lo. Sotti nañ ndox. Ñaan na jox na gaay ñaan leen. Ñaan bi yëpp ndam la. Ñaan bi yëpp ndam la. Joxaat na ko ne ko man ngeen. Mu ngi ñaan jël ngeen ko wala gis ngeen ko. Joxaat nañ ko ko muy sottiwaat ci kàmbu ko day dajale ba mat. Sotti na suul na. Ay lambo. Mu ngi noonu. Sotti nañ ko biteel ba. Mbër la nañ ko bàyyi xel de. Gëm na lu muy def parcelle la dëkk bëgg na ko. Caaxaaneewul ko. Ne na ko nii lañ moomee nañ dem nii. Fu ñu teg cumukaay la ñuy sikki saaka. Ne na ko bee lañ moom nañ dem. Samp na loxo yi ci suuf. Ñu ngi ko koy sotti. Siwo ba raxasu la. Laax bu mu defoon sarax la tey ci suba. Xale yi lekk ba pare raxasoo ko moom la indi sëpp loxo yi ci suuf ñu sotti ko ko. Mu ngi wiccax loxo yi jëlal gauche droite. Koo koy rakk wala doom si Modou. Mu ngi noonu moom Petit Lo. Waaw waaw, lamba ngi nii mu ngi def mouvement comme ni ko Papa Ja doon defee. A Cissé ko yor de Saalum Saalum bu mag bi manager bu xew si jamono moom as. Waaw waaw, nee na fu ñu koy teg demal dem na ba léegi ak beneen biteel moom Petit Lo.
Ay sungu fii ku ma si mayoon dina am liggéey bu baax de kon wala di ma manqué xaalis. Petit Lo ngi noonu, Moustapha Cissé borom Sandaga, doomu Modou Lo la. Moustapha Cissé, Petit Lo ngi nii, unité 10 la dëkk. Ay Moustapha, Petit Lo ngi noonu, waaye doom la si Modou Lo.
Rakk, xam nga ni combat bi du yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Am ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga ma duma.
Maa la mën. Man ki la mën, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla, dinaa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp nga rappel rëpp nga.